École des jeunes mariés, waaw, dañuy waxtaanee ci góor ñi. Tey la ñuy dal, ah. Tey moom daluñ ci benn jeeg.
Musuñu dal
Taa yëpp nag ci jigéen ji lay dal.
Yàgg ngeen ko def.
Tey dañuy dal ci góor ñi.
Mosu leen ñoo bàyyi suñu tey ji bakkan.
Yàlla teruñu leen di bàyyi, ñu leen lañ am.
Waaw.
Tey dañuy waxtaanee góor ñi nga xam ne Souka Mbaye ñooy borom kër, ah, dëgg neexul.
Wallaay Dëggantaan.
Borom kër yi nga xam ne Souka Mbaye dañuy teg bët seen soxna yi bu ñu waree def 100 def 10 ci diiranteeg ñoom mbagg ci biir kër gi, dëgg neexul. Dañ dem seetaan élément te dellusi.
Man góor yooyu dama leen di wax rek waruñu teg bët seen jabar, parce que tey jii bi mu koy indi ci këram, moom moo ko war a yor, moo ko war a dund, moo ko war a solal. Donc jigéen bu amoon 1 million sax waru sax xool, parce que même xorom bu 5 dërëm bu jeexee sax, jigéen bu ko jëndee, góor ki daf ko war a delloo. Donc tey jigéen ñi suñuy liggéey pour jàppale seen jëkkër, jàppale seen kër, góor yi waruñ ci teg bët. Foofu rek laay waxee. Ah, ñi nga xam ne ñu ngi koy dund seen biir nekk, amul benn sëy bu yomb, am lépp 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 a métti. Donc bu seen jëkkër tegee bët, ñoom nañ jàpp ni kooku peut-être xelam moo toll foofu, mais ñoom nañ def li leen wax, nañ def li nga xam ne mooy seen devoir ci kër gi, jàppale seen jëkkër. Mais seen jëkkër bu tegee bët ci ñoom, ah, loolu xam nga loolu mënoo ko changer, da nga koy muñ rek nga toogaale ko.
Abdoulaye Lo. Waaw, jabar buy liggéey, jabar bu dee day liggéey, ah, kër moom ñëpp a ko war a yor. La amoon bu njëkk ak léegi bokkut. Léegi kër moom ñëppay kër kër yi, ku boo mënee liggéey liggéey, bu soxna si mënee liggéey liggéey. Waaye nag question de doylu, doylu da ci am. Sa jabar bu amoon milliard, defal milliard am boobu comme dërëm. Yow sa dërëm boobu def ko milliard.
Maaleykum salaam. Man Moustapha Diallo la. Waaw, góor de, góor moom sa jabar bi nga takk andi ko sa kër moom, buy liggéey la muy liggéey di ko am, loolu moom yaakaar naa ne warulaa mën a concerner quoi, parce que yaa ko takk andi ko si kër gi. Lépp loo xamante ni besoin am la, yow ku góor ke yaa ko war a faj. Góor du bàyyi xel li jabaram di am. Li jabaram di am, loolu moom moo ko liggéey, moom moo ko moom. Su ko neexee mu def ko ci kër gi, bu ko neexul mu du ko def ci kër gi. Am na si nag ay jigéen yoo xam ne ñoom am nañu xel, la ñuy liggéey dañ ciy jàppale seen borom kër. Waaye pour man yaakaaruma loo xam ne forcé la, yaakaaruma loo xam ne forcé la. C'est vrai que yéen a bokk njaboot gi, c'est vrai que yéen ñaar a bokk njaboot gi. Ku jigéen ki yoon la mu dem liggéey am andi def ci biir kër gi, mais lay la war ci kër gi loolu day loolu ku góor ki la, devoir ku góor ki la, du devoir ku jigéen. Lay am ci kër loolu devoir ku góor la. Ku jigéen ki donte day liggéey dem ay millions sax, yow ku góor ki yow loolu concerné wala quoi. Am na si nag ay jigéen yoo xam ne ñoom dañuy liggéey di am teraanga, waaye seen teraanga bu ñuy am tamit dañ koy andiwaat ci kër gi. Loolu moom jigéen bu am xel nag moo xam loolu, du jigéen yëpp ay def loolu. Waaye man bépp jigéen boo xam ne tamit yaa ngi liggéey di ñëw di jàppale si kër gi moom, franchement damay rafetlu geste boobu, parce que geste bu noble la quoi. Geste bu noble di liggéey di ñëw di jàppale sa borom kër si biir kër gi, di ko jàppale si dépense, di ko jàppale si courant, di ko jàppale si détails yi ndaw ndawaan yi.
Voilà, mu ngi noonu Souka Mbaye, mu nekk loo xam ne li ma ciy wax mooy góor dafa am lu ko war, jigéen am lu ko war. Biñ lay may soxna dañ la naan nga dëkkal ko, mais boo demee ba la dëkkal sa jabar, am na ñoo xam ne Souka Mbaye ay góor lañ, seen soxna yi ñoo leen ëpp salaire ba tey bañu ma loolu. Danga gis jeeg boo xam ne Souka borom kër bu ko joxee mu ne ko alaaji baal naa la ko, mais day fekk borom këram du ko nëbb daraam, du ko nëbb amam, du ko nëbb ñàkkam. Mais dangay gis góor yoo xam ne dañoo bëgg lu neex nag Souka Mbaye, bëgg lu yomb. Des fois dinañ am ay millions seen compte wala seen poche di la ko nëbb. Des fois ngay def nii rek ba gis ko nga door a xam ne kon kii daf may teg dil, parce que góor ñi léegi Souka Mbaye nañ ko wax te dee dañoo bëgg lu yomb. Li nga xam ne loolu la son bi di bañ naan yàgg naa di dal seen kaw. Léegi góor yu bëri boo xee ñu ne man du ma takk cas social.
Looy wax ni?
Loolu góor yu bëri ñu ngi koy wax léegi, du ma takk cas social parce que ñu ngi ci Sénégal fii.
Déedéet.
Ankay.
Déedéet.
Ankay.
Góor yi fii lañ dëkk.
Fii Sénégal Njaay.
Góor goo xam ne cas social lay wër.
Soo wëree seen koñ di nga ko am.
Déedéet, mun xaw ma ko, xaw ma ko.
Xale góor yi léegi.
Sénégal Sénégal góor ñi.
yomb rek. Te loo si xamul soo góor yi fi dàq mbaraan léegi.
ay Jigéen la ñu doon.
Góor yi Waaw,
diiñ am fayda am fulla, nangu leen a yor, nangu leen a dundal, dëkkal leen.
fu am positif am na négatif.
Mais am na Négatif nag it, yow am na góor ñu bëgg lu yomb.
fu am am na négatif.
Non, mais góor ñi dañoo bëgg lu yomb moo fenn.
Tey thème bi li ñuy wax mooy góor ñi nga xam ne dañoo bëgg lu yomb, dañoo bëgg lu yomb.
Góor ñi dañoo bëgg lu yomb Waa léegi yéen léegi yow léegi yow Yow masalan boo amee sa jëkkër.
Seen soxna yi bu ñu waree def 100 10 la ñuy def, waaw. Waaw.
Xam nga li ngay njëkk a wax mooy damay liggéey rek, maa fekkoon sama liggéey. Tey su ma ñëwoon di la bëgg si, li ngay njëkk a wax nag mooy soo ay bu kat man damay liggéey. Xam nga loolu nga may wax. Léegi loolu ndax dafa bokk ci sëy bi?
Lépp loo gis son yi bu waxtaan la.
Déet, xaaral rek, xaaral, xaaral rek.
Noonu déglu ma rek. Waaw, maa ngi ñëw.
Kon yéen a njëkk a teg bët, yéen a njëkk a teg bët góor ñi.
Lépp loo gis. Déedéet, déedéet, déedéet.
Xam nga Alxuraan dafa wax ni ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa.
Lépp loo gis waxtaan la. Waa, bu ma waar son yi bu
Léegi xaaral, ah kon indi sa thème ba pare te ko dama lay wax rek.
bu ma waar, bu ma waar.
Déedéet, dama lay wax rek.
Dama lay wax ne lépp loo gis waxtaan la.
Waaye moom laa lay waxtaan bi.
Tey son yi mën nga maa takk tey. Nga d'accord ci man ma liggéey, mais am problème.
Waa léegi waxtaan boobu ci laa ñëw.
Mais boo ma takkee yow kàddu gi yaa ko moom. Bu la neexee dama doo dem fenn, toogal weer bu dee ma jox la ma yaa xam nag loo ma mënti jox.
Waa pourtant foo
Mais man sama xol su ma ko mënee muñ, man damay toog.
waa léegi
Bu fekkee sëy ma tax a jóg.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la lépp loo gis si waxtaan la son yi bu.
waa léegi
Mais dafa am góor ñoo xam ne son yi bu dafa am góor ñoo xam ne dañ
léegi ki ñëw ni la.
Ñoo bëgg lu yomb.
la naan doo dem fenn, doo liggéey, doo def fenn, fii ngay toog. Te bu weer dee, déglu ma rek, bu weer dee lañ la war a jox duñ la ko jox.
Mais loolu droit la.
La lañ war a def, mais nañu waxante dëgg son bi tey sa soxna bu fekkee liggéeyut, même bu nekkee day liggéey, des fois sax di nga jël même bu dee benn 5000 francs nga jox ko ne ko soxna si lii man maa la ko may, xoolal nga faj say soxla.
Luñ la war a jox. Waaw.
Wala loolu góor da koy defal lu ko def.
Waaw. Waa léegi loolu góor léegi nag léegi di nga ma nangul ni ma léegi.
Mhm.
Même bu fekkee ni góor ñi dañuy teg bët seen jabar yi, jigéen ñi itamit benn dama doon ñëw te àggaleegu ma.
Mhm. Mhm.
Ndaw si day ñëw ni waa ji damay liggéey.
Waaw.
Mun maa bàyyi sama liggéey ndax damay jàppale sama yaay.
Mhm.
Léegi ci cadre sëy bi kan moo ko jàppale loo yaayam?
Mais lépp ci waxtaan la.
Waa xaaral rek, noonu dama ci cadre sëy bi laa waxuma bu ne bu ñëwagul.
Sooy bu fii koo gis day jàppale yaayam.
Parce que bañ lay maye non war na xaaral ma ñëw rek.
Waaw, ayca ayca.
Ndaw si dafa dem sëy ji seen kër.
Ma bàyyi ma
Ndaw si dafa dem sëy ji seen kër. Man jàpp naa ne benn góor ci àddina amul benn góor bu am dëgëru xol takk jabar mu ñëw ci kër gi nga mën koo yor di seetaan ndeyam muy fande.
Mhm.
Defe naa benn góor am na,
Am na, am na, mais kuy seetaan kuy seetaan soxnaam kooku dina faale jabaru soxnaam, yaay soxnaam.
am na, am na.
Am na.
Waaw, xam nga loolu am ne ngeen am na.
Waaw, waaw.
Waaye bu fekkee ci cadre teg bët gi ngeen wax ka jàpp ni man soay bu daal léegi du ma takk cas social, damay dem fekk ko am ma takk ko.
Mhm. Mhm.
Parce que yéen suñu maam Ablaye Wade moo ñu lor, moo fi indi parité.
Mhm. Mhm.
Ba suñu luwaay gis nga li tax Sonko ñu baare ko yooyu parité la. Muy fu góor toog jigéen dafa war a toog ndax yéen a ko xëcc.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jàpp ni da ngeen a war a liggéey, da ngeen a war a da ngeen a war a da ngeen a war a ba fépp fu ñu nekk ngi nekk fa.
Mhm. Mhm.
Léegi ku jigéen kooku su fekkee xëccu na ba am yooyu yëpp sëy ak benn waay donte ne mi ngi am ay milliards comme am na droit dem liggéey, léegi lan moo tax mënul participer ci kër gi?
Mhm. Mhm.
Day jël lépp bàyyi ko, donte ni yéen a koy wax ni góor gi la takk day séentu ci yow dara, mais bu séentuwoon ci yow dara du la bàyyi nga liggéey.
Déggoo ma de.
Xaaral xaaral, du la bàyyi nga liggéey.
Mhm.
Mais man jàpp naa ne amul benn góor bu ñàkk jom bu ñàkk fayda takk jigéen bàyyi ko ci biir kër gi di teg bët ci li muy yor.
Bañ a am.
Man jàpp naa lu man loolu laa jàpp man.
Waaw, pour yow amul.
Waaw, non non non, man loolu laa non non man loolu laa jàpp.
Waaw, ok, kon yow génn nga cadre thème bi parce que yow nee nga loolu amul.
Non, man loolu laa jàpp. Yéen nag yéenay jàpp ni bu leen waaji nee lu ngeen def ci kër gi nga ni sama alal la teg bët.
D'accord. Mhm. Mhm. Non, non, du question lu ngeen def si kër gi sooy bu du question que lu ngeen def si kër gi.
Xanaa du ma dimbali, xanaa nangam sàngam.
Xam nga sànq sama début wax naa ko. Léegi am na jéeg joo xam ne ñu ngi dimbali seen borom kër, mais ci kaw seen borom bañ leen nëbb seen bopp.
Nay dëgg
Lu ñu def wax ko.
Tey mën nga am sax borom kër boo xam ne sooy bu mën nga am borom kër boo xam ne sax xëyul gontul, mais yow yaa xëy ku jigéen ki.
ah di ak jigéenam. Ah
Mën na am, tout est possible dans la vie. Des fois di ngeen nekk yéen ñaar bi ngeen di sëy
Da ngeen ko nangooti léegi.
nga ni
Nangootu leen ko.
kenn amul dara. Tey ngeen dem ba ci biir yow ku
day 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 waaye
Nangootu leen ko.
jigéen ki nga am liggéey, sa borom kër, déglu ma sooy bu,
kii man nag yow tax nga yeb jigéen ñi yow. Yow yekk ne yow soo yebbu ba nga jàpp jigéen ñi bu ñu waxee nga naan jigéen nangoo
Ñii nangootu ñëw sëy ko amulum xëy. Nangootuñ ko. Na suñu yaay xëy.
mais buñ nangoo sëy ko am xëy dem ba ci biir ka ca biir dem ba ci biir sa borom ko amatul xëy, nooy def?
Non, loolu dalaa dab. Mais dem fekk benn waay boo xam ne soay bu ma ngay góorgóorlu di taqale nga dem dugg ci moom.
Waaw. Waa léegi. Waaw.
Nday ja lu mu lay njëkk a wax mooy lu muy liggéeyee, fan lay xëy.
Loolu ba tey bañu ma ko.
Ah.
Ba tey bañu ma ko. Mais da ngay nangu ne yéen tamit li ma la wax dafa am.
joxal Omar mu tàpp heure baa ngi dem.
Te sànq sama biir wax naa ko, dama koy waxaat, dama la ne am na jéeg joo xam ne ñu ngi dimbale seen borom kër, mais dama lañ koy teg fu leer ci kaw sama borom kër nëbbu ma lim am, nëbbu ma lim amul.
Ah
Ak dégg ko. Nëpp ma lim am.
Waaw, man tey Omar bi bu ma takkoon tey ñu nekk di sëy, Omar ne ma xaddi tey kat mooy loolu aw ma.
Loolu dinaa wax sama am nëpp lim am.
Mais lépp si waxtaan la, gis nga sëy lépp
waaw dëgg la noonu lépp waxtaan la, communication la.
Nga koy wax li nga am lépp.
communication la. Mais man lu ma am pourquoi duma ko wax, mais sama jëkkër la, moom la am su ma ko, mais su góor ku ma waxul lu mu am ak lu mu amul, nan laa koy xamee buñ koo jàppale?
Non, ku góor ki laa wax.
Omar, yow son bu il faut que ñu waxtaan waxtaan waxtaan, wax dëgg ca la.
Léegi dañuy peese.
Tey soo ma waxee ne aw ma, mais man su ma amee damay def parce que loolu plaisir la si man ku jigéen ki.
Dëgg la dëgg la moom wax dëgg Yàlla.
Kan laa koy defal? Sama jëkkër. Sama jëkkër su ma ko defal, kan laa koy defal? Sama njaboot. Mais buñ lekkee ñun sama njaboot a lekk, sama jëkkër lekk, ñëpp si njaboot gi la. Donc lépp loo gis son yi bu rek communication la. Mais dafa am góor yoo xam ne laa la wax dañuy xëy di gont yor loolook loolu seen, waaw déglu ma, seen jabar yi di xëy di gont yor loolu loolu, buñ naroon def 100 def 10 ndax dañ naan ah soxna si dina ko gérer.
Di mbaraan. Dëgg la.
Man foofu laay waxee.
D'accord.
Ay ca Omar ñëwoon.
Waaw, léegi bu dee communauté de bien nag lan def ñoom ñaar.
Mhm.
Bokk.
Waaw, ñu ne dañuy bokk seen alal. 50-50 lay doon.
Mhm.
Bu dee lu ñu waxtaanee ba déggoo ko, mooy am na góor ñiy doxalee noonu ak seen soxna.
Mhm. Mhm.
Monogame yi ñooy def loolu.
Boobu day fekk ñoom ñaar ñu déggoo ko di ko doxalee.
Mhm.
Di nga war a takk ñeenti jabar def communauté bi.
Léegi nag ñun buñ dellu see ci ñun loo xam ne tey jii dañuy tënku rek ci wàllu diine ak ni ñu yaree, muy góor mooy gàddu jigéen, góor mooy yor jigéen, mooy dëkkal dëkkoo yooyu ñuy wax ak yooyu góor moom moo koy gàddul jigéen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te nag góor pour autorité mat, kàddoom mat, kenn warul mottali dépassement.
Poosam. Mhm.
Maanaam daf ci am autorité boo xam ne góor bu koy xëccu daf ci am loo xam ne da ko war te da ko war a def.
Mhm.
Mais mënoo di xëccu benn personnalité bi, benn autorité bi, yu bari ñu la koy mottalil.
Mhm.
Pour man góor gu normal sax dafa war a maytu loolu.
Mhm.
Nga am mu bari, nga am mu néew, loolu mbiri Yàlla la.
Mhm.
Mais fexeel ba éduquer sa famille selon yow li nga yor ak li nga tollool. Léegi nag bu la Yàlla mayee soxna soo xam ne dafa am générosité boo xam ne da lay yërëm, parce que nag ku bëgg yërëm benn mi ngi lay yaxanalal sa alal, mais beneen bi aussi tamit li ngay jàpp ni sax moom da ko ciy dolli, naka tey la mu doon sakkanal ci yow rek la lay dollil.
Mhm.
Ndaxte bis bépp bis ñëw lépp mat amul. Des fois ñu toll ci diggante yoo xam ne il faut que ku ne am lu mu làmb fenn génne ko pour ñu régler une situation, parce que maanaam gàcce gu gàtt moo gën gu gudd. Te am loo xam ne warul egg ci penc bi, c'est entre nous.
Mhm. Mhm.
Mais bu dee sa soxna mun na ko régler, war na ko mën a régler, parce que yooyu situation mooy toll foofu nit.
Mhm.
Te góor nag bu gëmee lenn, pour man warul wéer dara ci soxnaam lu dul mu seel ko, teel ko njabootam.
Mhm.
Boo jàppee ne mi sa njaboot di sa soxna, Yàlla day boole seen wërsëg ak sa wërsëg jox la yow, nga dem uti ñëw di leen ko delloowaat.
Mhm.
Pour man kooku waroo xaar lu sa soxna di def ci yow.
Mhm.
Mais bu ko mënee moom ci man-manam, parce que wërsëg yamul, parce que yenn saa nga dugg ci jigéen ji la ëpp wërsëg, mais kooku bu koy def ci coobare, mais warul doon lu góor gi di sàkk wala mu koy exiger naan lii dan ma ko war a defal, maanaam lii dama ko war a, wala mu tëdd, maanaam góor sax ak nite sax dafa mayewul loolu.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Maanaam wolof naan ku ne yàcc ñëpp la man, maanaam na yàcc ñu la fa fekk. Sama papa dafa ma daan wax benn baat, Yàlla na suñu borom jéggal, mu ni ma: Omar, àdduna nit du dee ñu koy lekk, nit njariñ rek la nga koy doyee.
Amiin yaa rabbi.
Mu ne ki la féete ci añ bis bu ne sax, bis boo amee 50 dee ko ataayal muy naan,
Dëgg la.
Lay dëgg la.
bu boobaa ataaya ba lay namm ci yow.
Mhm.
Mhm.
Te pourtant li nga koy defal bariwul, mais da koy namm ci yow ba heure bu la joxee añ rek di xalaat loolu ci yow. Mais yow bul nangu à chaque fois di yor moom mu lay xëyal di la ndekkil di la añal, mais aussi bu ataaya jotee mu la ko jox. Bu yàggee yow sa bopp sa confort boobu ngay ne yow gënul ci yow en tant que nit, da lay def nit ku yàcc yàccaaral. Mais loolu tax nit da nga war di jéem toll ci situation nag ñu taxawu la, loolu dafay am ci diggante, parce que sëy muñalante ak jàppalante la. Solidarité boobu bu amee ci biir sëy ak communication day am. Mais fi ma àndul ak yow balaa may daaneel mooy li nga ne li mu am yëpp daf ma ko war a wax, mu wax sa lépp.
Waaw.
Non, non, je ne le ferai jamais, parce que tey jii am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi xëy di wàcc, ñu naw leen loolu
Waaw. Noonu la ñuy def ba peese la de.
Mhm.
la ñuy am fa ñuy xëyee, buñ ko waxoon seen soxna mu xeeb leen.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mhm.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Déggoo ma, te sëy bu ci xeebal duggee mbëggeel nekkatu fa.
Sutura rek la.
Sëy sutura la, daa am yoo xam ne on le dira jamais.
Mais ka ngay wax mu lay xeeb, xanaa kooku bëggatu la.
Am na lu mën a wax kër gu may waaj a jënd wala je ni, mais y a des trucs yoo xam ne c'est pour moi le chef de la famille, du ma ko mus a wax.
Ki ngay wax mu lay xeeb, xanaa bëggu la kon.
Dëgg la, loolu leer na.
Ne loolu je le garde pour moi, parce que te aussi des fois ñu lay xool li naan na bari junni nuri junne ko gën, des fois nga nuri junni te yoroo junni.
Yaa moom sa kàddu. Ah, yoroo junni, dëgg la, dëgg la,
Mhm.
Waaw, loolu day am.
dëgg la.
Man tam d'accord ma foofu parce que.
Ankay ankay, déedéet, d'accord foofu.
Mhm. Waaw, bu la neexee, bu la neexee, bu la neexee,
Da nga amul raison,
Xam nga ndax lan foofu?
bu la neexee.
amoo raison bay d'accord.
Didi, da ngay d'accord foofu.
Amoo raison.
Xam nga
Man d'accord ma.
Non, non, daa am yoo xam ne kenn du ko wax,
ndax lan kay Didi?
Non, non,
Déedéet, kàddu gi.
Xale la.
waroo ko laaj sax sa jëkkër.
déedéet, parce que non, waxuma laaj, waxuma laaj, waxuma question de laaj de, mais
Didi.
Xale la.
dafa nekk loo xam ne affaire de am-am la,
Non, non.
Non, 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 ah, xoolal communication.
affaire de defalante la. Mais man tey jii Omar, non, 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 waxuma loolu, waxuma loolu de.
Yow da nga jàpp ni sëy bi yow rek yaa ci war a ne abadan day man, mais ku war a takk ñeent nga koy laaj naan foo jëlee fooy defee. Ah
Mais dama ne la boo ñàkkee da nga koy wax sa soxna, boo
Xale yi léegi noonu la ñuy sëyee de.
Comme yow
amee da ngay wax sa soxna ne am nga.
non, non, loolu mënul ne.
Mais waxuma ne question que di nga ñëw ne ko lii laa am, lee laa am, am naa fi, am naa feele. Bu la neexee nga nëbb ko, loolu sa vie privée la, yow sa propre problème la.
xam nga tey comme Didi, comme ni nga bëgg a wax ni que mu wax la tey ni la tey marché neexul, tey lii ak lii ak lii, voilà, xam nga loolu day am.
Mais dama la voilà, loolu laa wax. Fi ma wax moom dafa comprendre foofu. Comme ça tey dama ne la sa borom kër nga communiquer ak moom ci kaw bu ngeen nekkee ci problème ak ngeen ñàkk nag ci problème.
Voilà.
Tey soxoy bu am nga da nga soxna tey comme bàyyi ma gérer, yor naa.
Mhm.
Dama ne la boobaa dama lay bàyyi nga gérer, mais tey comme amoo danga naan ma carrément man aw ma. Mais dama ne la munoo am ba pare di nëbb.
Mais su amul yaa ko war a liir ci kanamam.
Mun nga ko bañ a liir sax,
Yaa ko war a liir.
Am na benn baat bu góor ñi di wax sax ab wóorul, lijjantil ma ñëw la, fan la koy
mun nga ko bañ a liir sax, parce que gis nga góor boo nekkee ak moom.
Waaw, lu jënti ba ma ñëw, waaw, dëgg la,
lijjantee?
Débrouiller.
Non, loolu jigéen ñee koy wax, góor ñee koy borom seen jabar yi
ça.
Waa léegi fan la koy lijjantee?
naan ko lijjantil ma ñëw.
Est-ce que du dem ci sooy bu
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, mais li ma lay wax, dama lay wax ci cadre jigéen bi nga xam ne dafa am les moyens. Ki am moyen doo ko ne lijjantil parce que kooku yor na ba pare,
bu amee sommi nga naan ko te toog xaar mu waaw.
Wallaay azim, dëgg la.
kooku yor na ba pare. Mais fi ma wax yow foofu nga comprendre, waxuma comme ça da nga ñëw bëgg a jël sa li nga am yëpp ne soxna si lii laa am, waxuma la loolu.
Ah, ah,
Mais dama la bu ngeen nekkee ci problème wax ko li nga am ak li nga ñàkk.
ça ñëwal. Mhm.
Comme ça bu fekkee tey yoroo dépense ne ko carrément yoruma dépense, boo yor dépense ne ko yor naa dépense. Mais waxuma yow nga jël sa héritage yëpp ne ko man lii laa am, lee wax ko wax moom foofu de.
Mhm.
Ayca Alaaji Sarr.
Waaw, xam nga jigéen moom daa war a wax lépp jëkkëram, dafa war a wax léppam jëkkëram, waru koo nëbb dara.
Mhm. Dëgg la.
Mais góor warata wax lépp jabaram.
Mhm.
Dëgg dëgg.
Waaw,
Maanaam bokkuñu ay mbir.
situation bokkul.
Mhm.
Situation yi ñoom ñoo bokkul.
Ci daa yilif ñëpp, daa bari ñum yilif.
Mhm.
Parce que jigéen Su fekkente ni waxut lépp jëkkëram, bu ay soupçon amee ak yooyu rek, loolu day garaaw.
Mhm. Mhm. Xel mën na ñaaw, dëgg la.
Te ku ne xam na ni jigéen, góor mën na am ñaar, ñett, ñeent. Kon am na yoo xamante ni bii munu ko expliquer.
Mhm. Mhm.
Li di wax ci cas social, loolu am na fii góor ñu yambare, ñu ñàkk jom, ñoo xam ni loolu la ñuy xalaat.
Mhm.
Yow mi xam nga bu baax ñoo xam ni may ma ñoo xam ni loolooy seen xalaat.
Mais jabar taxu leen a jóg, xam naa ko. Man kay toog naa yow nga toog naa nga toog nit ni bëgg naa ku yor nangam ak kuy kii.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga, non, c'est que
Mais kooku jabar taxu koo jóg, jaamu Yàlla taxu koo jóg, kooku
Waaw,
damay
caaxaan la
yow sànq waxoon
expliquer, may ma
Moo ko
ne loolu amul.
yeggale,
Non, caaxaan ak tax a jóg.
Ah, kooku
Mais du jabar.
Eh, yow sànq waxoon ne loolu
loolu yëpp dox.
may ma
Non,
amul, yow sànq.
yeggale.
Waaw, ñëwal, ñëwal saa
mais dama ne kooku jabar taxu koo jóg.
Non, am na ñoo xam ni sax dañ naan dañuy takk, mais cas social duñu ko laal.
ñu ngi dugg ci sama heure. Du ma leen takk.
Waaw.
Te nag wax dëgg fa Yàlla nag, képp koo xamante ni kii góor nga di takk jabar,
Xalaatuñ ko.
Mhm.
bu la sa jabar jàppalee de baax na, def na plus,
Li war.
Mhm.
maanaam daf laa dimbali rek, mais nag amul lenn loo xam ne exigence la ci mu war la koo defal.
Dëgg la.
Mhm.
Parce que bu yoree million am, nga yor sa 100 000 takk ko, bu ko neexee million am boobu du la ci wax dërëm.
Waaye du ngor.
Ba ah kañ ngor la kay.
Du gore déedéet. Ki lay dundal ba amul.
Non, non,
Oh, lépp dalaa war nga naan du ngor.
Saa lépp yow da laa war.
Waaw, ki lay dundal ba amul laay wax.
lépp la la war, yow la war, yow la war.
Ma ne danga may déglu rek, danga
Da ngaa war a denc sax muy kii.
Ne wala waaw.
may déglu rek. Sa jabar su la ci jàppale ci dépasse bi,
Da ko
Mhm.
daf laa dimbali rek,
neex. Dëgg la.
Mhm.
jàpp ci.
Waaw, loolu de d'accord na.
Mais yow moom léppam yow la war.
D'accord na. D'accord
Yaag
Dëgg la.
na.
sa 20,000 wala sa 40 junni wala sa waat ma danga may déglu.
D'accord na. Mais yaa ko bàyyi muy liggéey.
Mais xam nga tey fekk jigéen muy liggéey di gañe nangam li nga xañ ko loolu sax mbon la.
Du force. Mais yow sooy bi yaa neex. Naa ko ñaata ngay fayeeku.
Parce que man pour man wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee da ngay labantanteeg nit ki mi ngi ci métier son yi bu di liggéey,
Mhm. Mhm.
Waaw.
wax dëgg fa Yàlla nga takk ko ba noppi ne ko arrêté liggéey.
Ne ko bàyyi liggéey bi ñëw sëy.
Yëfi dof.
Ba ñëwal sëy ci kër gi laa wax.
Waxu Pawlish bi yëfi dof.
Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul, comprendre nga?
Lu ko fi indi du sëy, sëy ko fi indi.
Non, man de du ma bàyyiloo kenn liggéeyam moom, bàyyiloo kenn liggéeyam
Xam nga man ah
Ah waaye da nga bàyyi.
du ma ko def moom,
non, loolu waroo ko def.
Même am na ñoo xam ne seen salaire jabar sax dañ ko xam.
Waroo, non, waroo bàyyi loo def loo liggéey, ne ko bul def
du ma ko sax lijjanti moom ko du ma sax
Parce que amul leen sax benn kii, soxlawuñ ko.
sa liggéey. Xam nga nag, mais nag boo seetee man la plupart Sénégal moom, bu ñu ko nattee ci Sénégal, li son bu wax foofu tamit dama koy rejoindre que ni loolu exception la quoi, ji góor goo xam ni maanaam day topp ci mbirum jabaram.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu moom sénégalais yi moom bindoowuñ noonu.
bari bari na fi de.
Déedéet.
Yee, saa am na de.
Yow
Non, bindewu noonu.
Non, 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 exception la quoi,
xale yu góor yi léegi noonu lay def de.
Bilaay bindewu noonu.
xale yu góor yi.
Bilaay
Bon,
Billaahi,
minorité la.
xale yu góor yi
Déglu ma.
saa bari na fi, am na ñu tuut,
ñee
Bilaay lu tuuti la.
bari na fi ñoo xam ne seen soxna lañ wéeru.
toog waaye dañ naan man non duñ fi
Billaahi,
Wallaay lu tuuti la,
duma fi.
Non, non, non,
lu tuuti la.
am na ñu ñàkk jom de.
non, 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 c'est que Omar, wóor na Yàlla bariwul. C'est que tey nañ ko natt rek ci table, yow doon ngay def, man defuma ko, kii
Nu mukk ci àddina.
Waaw waaw.
defu ko. Loolu mooy wane ni fii rek amul kenn koo xamante ni kii
Da ngay
Ñee
yaa ngi koy def.
wéeru
di jàng nii
Donc
ci jigéen.
kii nii.
loolu bu ñuy wax exception la. Tey jii boo doon wër fii ñii ñëpp amul kenn koo xamante ni kii noonu la xalaatee. Donc xam nga ñun niñ ñu yaree moo tax pour ñu mën a def loolu problème la. Maanaam ku ko ciy def sax da nga naan ko am yambar nga wala am kii nga.
Foog nga ñàkk jom dëgg kay.
Parce que ñun dañ ñoo yar
Ousmane ñàkk
Foog nga ñàkk jom dëgg doo ko mun.
ci kat sunuy wayjur dañuy judd fekk sunu papa yor leen.
papa.
Comprendre nga, du laaj ci ñoom lenn.
Mhm.
Est-ce que comprendre nga? Ñu yar ñu ci loolu te ñu xamal ñu ne ñu góor daa war a yor jabaram, defar ko, toppatoo ko.
Noonu de lan ñu yore.
Donc ci loolu ñu yar, ci loolu la ñuy dund, ci loolu la ñuy tegu, te ci loolu ngay yar sa doom.
Ci ngay dund te loolu ngay yare tamit sa doom. Sa doom.
Loolu moo tax fii ci Sénégal am na nag lépp loo gis nag di nga am ay cas exception yoo xamante ni bi ñoom naka su dul noonu, mooy comme ñenn ñi nga xam dañuy am seen aaw ba pare am ñaareel sax, léeg-léeg ñu ne ñetteel bu ma noppaloo laa bëgg.
Exception.
Waaw.
Waaw kay.
Maanaam ñooñu fas yéene wuñ faa def dara. Maanaam buñ demee sax léeg-léeg ndaw saa leen di gérer lépp, ñuy lekk ak a naan, tegale seen caaya, tegale seen kii, ñoom daal daanaka
Lépp bilaay ñu diri seen koll rek teg. Lu tax waxoo seen peew nga am caaya?
Ah, caaya
Di
Lu tax waxoo tegale
caaya jox
seeñu seen
seen peew?
ko.
ginaar.
Xoolal.
Lu tax waxoo tegale seen peew?
Gis nga kii, gis
Sukaay ca.
ñoom buñ ñëwee lenn rek lañ bëgg a assuré.
nga Didi.
Waaw, loo xamante ni moom danañ ci def kem kàttan.
Gis nga Didi.
Waaw.
Xëy na ku jigéen ki loolu la man xew.
Góorgóorlu ca.
Waaw, te léeg-léeg la danañ assuré loolu. Bu ko defee nag ndaw sa moom
Alaaji ala dafa xoolal
Xaaral ma wax.
it ci jëmmi boppam.
daa am lu ma koy nettali rek.
Déedéet, xaaral.
Dafa am lu ma koy ne Alaaji
Mais gis nga saa, gis nga yéen sa
Ah waaw.
suka suka.
yow sa papa ni mu leen gis nga seen papa yéen ni mu leen di yaree.
Waaw.
Muy ci am njom, ci am ngor, ci yéen li ngeen di def, ngeen di ko yéen loolu li ngeen di nekk, ngeen di ko ngeen koy def ci seeni doom.
Mhm.
Sunu yaay yi tamit loolu la ñuy defal.
Mhm.
Waaw.
Waaw.
Yaay tamit dalay yar ci li nga xam moom moo di doylu.
Waaw, loolu la.
Mhm.
Waaw.
Waaw.
Doylu. Tey muñal sa jëkkër.
Muñal sa jëkkër, dimbale ko. Mhm.
Tey booy liggéey, tey sooy bu tey may liggéey ngay liggéey. Tey lu ne nga di ma ko defal. Des fois su ma bu ma fayeekoo damay sàcc ci li ma am.
Mhm.
Defal la loolu plaisir la.
Si.
Mhm.
Nga ñëw fekk lu neex ci sa kër, may liggéey ma wàcc fayeeku, mu wóor ma ni fay sama xaalis bi man maa ko moom, ma jël ci lu neex, xam lii nga bëgg ma defal la ko. Loolu plaisir bi la sa jëkkër di ci am dafa neex. Mais am na góor ñoo xam dañ naan lii par force la. Pour ñëwaat ci yow Didi, sa jëkkër waroo xam lépp sa jëkkër. Xam nga ndax lan? Ñun jigéen ñun ñoo war a def. Tey bu la saa woowee, bu la ne allo saa, nga ne ah diw moo ma woo. Jën may na la dara, nga ne ah diw ma may dara. Danga koy wax sa jëkkër. Amoo benn kii parce que boo doo ragal, parce que sa jëkkër la, dangaa war a partager ak moom. Li ngay def danga koy def ngir plaisir. Mais sa jëkkër yore xaalis bu bari naan la lii amul fenn.
Non, li may wax Omar laay waxaat sànq, dama la ne fi ma wax fi ngeen comprendre.
Loolu moom loolu moom Waaw, loolu moom comme tey.
Waxuma comme ça.
Comme tey marché neexul.
Omar daf ma takk.
Waaw.
Sa jabar moom bu lay fiiree sax Ci ku jigéen.
la mu yor ca compte ba.
Merci beaucoup ci góor gi.
Parce que day xam ni kon ba léegi.
Voilà.
Gaa yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, léegi da koy may.
Taxawalal.
Waaye nag sa jëkkër moom bu la fiiree musiba la.
Waaw, dëgg la.
Moo tax Amut kañ.
saa tey ñu fa am. Amul moom.
Di dee ko lekk.
Non, lekkuma dara.
Tey di Lekk nga sama heure.
Waaw, xaaral, li ma lay leeral sànq, yow Omar peut-être da ngeen comprendre foofu. Mooy que ne Omar comme ça Omar mën na ma takk tey.
Comprendre
Waaw.
Mën na ma bañ a wax li nekk ci compte am, mën na ma bañ a wax li nga xam ne loolu la xam.
Mais tey bu neexul.
loolu la am am na terrain fii, am na kër fii, mën na ma ko bañ a wax, mais dama la ne tey bu nee ba nekk ci problème, toog na ba poche bi. Waaw, parce que loolu
Jigéen ñi ñoom boo leen di takk rek rey nañ la, ñu ngi xool naan lu mu am miraas.
Waaw, am na terrain.
Allez, tàggoor.
Dama la ne loolu mën na ko bañ a wax jabaram.
Dañu Ako ñoo gaaw ci observé miraas.
En tout cas
Mais tey
non.
Dafa am lu muy nettali.
Maay wax, danga may déglu ma leeralal Omar ak Souka liñ Mais dama ne tey Omar bu demee ba dépense am tey cóol na.
Temps de parole jeex na.
Ah, mun na taa di tey moom marché neexul ah.
Wax kay.
Waaw kay, loolu neex, waaw, loolu day
Dama ne Omar bu amee bu ñàkkee na ma ko wax ma xam.
Mais fii tey marché neexul moom day wax.
Man ma mën a def. Mais waxuma comme ça Omar na ma wax li nga xam ne loolu la am yëpp, waxuma loolu.
Ah, dëgg la.
Voilà.
Ñëwal ci
Non, pour dëggal li saa doon wax Omar léegi, pour mu bàyyi ci xel. Su ka wallaahi mënuma laa konteel ñaata jigéen ñoo pare pour àndoon ak man jaamu Yàlla ci sëy laa waxuma caaxaan nag. Pour ni la man laajuma la dara. Man sëy laa bëgg jaamu Yàlla.
Waaw, loolu pour dugg la.
Comprendre nga, pour ñëw.
Ba mu dugg.
Bu duggee dinañ
Mais après ci biir discours bi nga yëgee ni maanaam laajuma la dara gi mooy comme ni saa wax, yow koo xam daal boo ñëwee rek waaye laajuma la dara.
Boo Ah.
Comprendre nga, mais loolu tey man duma ko nangu.
Amoo ñàkk googu jot.
Non, waaw, non, ba ñu ma dugg ci jigéen ju am. Mais dama ne am na condition yoo xam ni mooy li saa di wax léegi, ñëw rek bàyyeeku wékk.
Doo ko nangu.
Ma takkoon milliardaire laa la wax de.
Yor sa caaya.
Su weer xoolal su ma xëyee dépense bi war sama diggante moom dinaa
Wallahi azim, parce que noonu la yare.
Waaw, parce que loolu mooy li war. Mais damay bañ nag ñu ne góoru Sénégal yi dañuy wékku ci jigéen yi, déedéet.
Te noonu la yare sa doom. Am na nag.
Caaxaankat yee koy def.
Am na
Waaw, am na rek, comme am na rek baax na.
Allez, allez.
Léegi xam ne kii li mu wax am na ay exception. Man gis naa benn dame. Dame bi mun naa wax sax madame Ba, du ma ci egg. Dame bi dafa yoroon ay magasin di liggéey. Bi ko borom këram a nettali de, bi mu ko xamee di ko takk, ba mu yëkkatee la mu koy jox, femme bi dafa yëkkati ci xaalisam dolli ci.
Ndeysaan.
Ji nga bi mu duggee ci sëy bi dafa ne ko man dama soxla fu ma jaamoo Yàlla.
Ndeysaan.
Magasin bi du ma fa xëyati. Damay toog sëyal la, parce que jëkkër ji am na ay moyens, mun ko damay toog sëyal la.
Jëlal.
Parce que li mu bëgg ci sëy, xëy di liggéey du ma ko may.
Dëgg la, lépp mën na nekk.
Dëgg la.
Omar, dëgg la.
Jërëjëf kii.
Mu bàyyi liggéeyam.
Mu ngi noonu,
Waaw, bàyyi peut-être mun na jox magasin yi ñeneen. Mais daal jotam li ci ëpp moom borom këram la ko jox.
Wala mu jox ko jëkkëram. Waaw, loolu.
Voilà, mu ngi noonu. Waaw, mu nekkoon li nga xam ne mu nekkoon li nga xam ne mu di seen
Waaw.
Góorgóorlu leen nag te
rubrique école des jeunes mariés. Ngeen góorgóorlu tee jabar Ngeen góorgóorlu tee jabar te am jom te bàyyi yaa fuus ak yaay ma ñeex, dëgg neexul.
Bàyyi terrain yeeg oto yi ak kër yi. Dégg nga loolu.
Ah, yow xam nga tontonte bii ngay def rek.
Dégg nga dégg nga dégg nga loolu, dégg nga loolu tonton.
Bii rek catastrophe.
Man defantekat laa, man waxuma ko man
Heure bi jeex na.
Waaw rek nga waroon a wax, waaw rek.
Déedéet.
Waaye nii rek ngeen di def.
Bul defante.
Déedéet.
Yow naxtaane ba dugg.
Góor gu ma mënul dara ne fi di ma rey wax ju bëri, jël sa xaalis di ko nëbb naa ma du ma la defal dara.
Dégg nga lii.
Kii di xeex, kii di xeex.
Déggoo ma de.
Déggoo ma, nee na moom day xeex.
Dara du ma la ko def.
Yow da ngay xeex.
Man sama jëkkër bu ñëw fii taxaw dinaa ma ay yaay may ma ñeex, may ma dara laa dun may. Liggéey leen.
Waaw, tëjal.
Te yor soxna yi yéen a yor, ñu ñoo leen war a yor. Nangu leen.
Allez, jërëjëf Didi Diouf, ñoo fa bàyyi ci li nga indeeti. Mu nekkoon li nga xam ne rek moo di seen émission Taku Show, may sargal yi nga xam ne rek mu lu heure bi jot na lu ay di ñàmbat ci Omar Bun Xataab Gueye tey indi show son yi bu.